Boobu dañ koy nettali, mais dëppoowuñ ci, mais dañ koy nettali nag ci téere yi.
Waaw, maanaam kon yow, maam yow, comme boobu daal doy la. Mais bu fekkee loolu lu am la, xam nga ko kon màggal na, maanaam bu fekkee loolu lu am la, kooku moom màggal na comme ça guddi yonent bi. Juddam.
Comme yow ci yéefar ngay roy, yéefar moo màggal juddu comme.
Non, déedéet, dama lay expliquer. Non, histoire laa lay andil, du question damay roy si yéefar, damay andi histoire.
Abu Lahab yéefar la.
Non, dafa nànk, mais comme ça man excès gu ma, non, non. Non, waxuma comme ça, xoola, waxu ko excès gu ma si diggante yéefar ay jullit de, maanaam si juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, comme ça gars yi.
Mais yow référence nga doon joxe, n'est-ce pas?
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, oustaz. Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ndànk rek, maa ngi ñëw, wallahi maa ngi ñëw. Dama lay andi rek pour nga comprendre quoi.
Mais Cheikh Cheikh, bàyyil benn xel nag, comme ça soo duggee si débat bi, duggaat si beneen, nit ñi dafa am ñu nga xam ne dañuy xaar, ñi am na ñu nga xam ne si ñu ngi suuf di xaar.
Waaye de xam nga ko
Waaw, gaawal nga tënk quoi.
Tënk quoi.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw. Léegi kon bàyyi ma tënk, bàyyi ma tënk. Mais oustaz, yow xam nga ne.